Jafe-jafe. Rawatina muy mbokk jullit, di mbokk boo xamante ne ñoo bokk Sénégal. Te man ni may doxale, bugguma injustice. Te tëj bii dafa yomboo. Cheikh Omar Diagne li mu wax du dara. Bu dee loolu Djibril War, ñoom ñii, ñoom El Hadj Diouf, ñoom Farba Ngom.
Waaw.
Kon kenn dootu wax Sénégal. Bis bu nekk ñu jóg fii, Sonko, ñoom ay rebelle lañ, ñii ay nangam lañ, waaw, lu nekk. Barki démb gis ngeen fii ku taxaw wax wolof yi lu ko neex. Voilà, te mu ngi nii di doxi soxlaam.
Absolument.
Loolu du woon ñun daal. Tëj bi dafa yomb. Mais nag gis nga, bul ne Cheikh Omar waxul dara. Gis nga Cheikh Omar man.
Non, waxuma waxul dara de.
Kii wax na ko bi ma koy tontu, man dama laal ñaari frère am, tudd leen rek. Bi mu ñëwee, xam nga lu ma wax? Dama lay porter plainte, bul tuddati sama famille. Alors que moom fàtte na ne ñi naan da ngeen di trafic de l'argent, ñi ngi naan da ngeen di def trafic drogue, ñi ngeen naan da ngeen di trafiquer ay faux médicaments. Mais pourtant man sumay famille lañ. Man suma soxna doomu sëñ Touba moo ko jur. Ah, samay mbokk amul menn mbokk mu nga xamante ne nii ñi muy wax noonu ñëpp sumay mbokk lañ, dama leen xam. Mais boo toogee yow di njëkk ci kaw mbokku jàmbur, di tararari, ah, di wax lu la neex, nit ñi ñooñu dañ leen gëm ci dëkk bi. Ñu am ay mbokk, am wóor nañ la kii li mu leen wax xamul ci dara. Li mu mujjee wax fii daf ne pharmacie yi nekk Touba benn légalu ci te yëpp Mbàkke Mbàkke ko moom. Te mën naa laa waatal ci Yàlla, amul benn pharmacie bu nekk Touba bu ko sant Mbàkke moom. Xam nga loolu dégâts yooyu nga nit da koy wax.
Non, Mbàkke Mbàkke mënoon na ko moom sax nekk pharmacien.
Moomu ñu ko.
Non, mënoon na nekk.
Mais dañ ko moomul sax. Dafa amul Mais dafa amul ku sant Mbàkke kuy jaay pharmacie.
Non, loolu mun na nekk sax.
Loolu dafa amul Touba.
Loolu leneen la, beneen la.
Amul.
Ah, ok.
Amul Touba.
Ok.
Man Touba laa juddoo, fa laa yaroo. Loolu daf ma leer naññi.
Ok.
Léegi nag loolu bu la neexee nit ki doo def égoïsme. Sooy dal ci kaw famille jàmbur garaawul. Man bi ma ñëwee dama ko laal ci, dama tudd ay quelques fois membre famille rek di ko xool. Bi mu ñëwee def na ma non, bul tuddati sama famille, ah, man bu ma ko defati, sama famille dañ la doon porter plainte, man maa si jàpp, mais bu ko waxati, bu laalati sama famille. Alors ñan lañ ñi muy wax ñi famille ñan lañ? Loolu il faut ñu xam ko. Dafa am wax yu nga xam ne oyoful nga di ko wax di ko jëmale si kaw ay nit. Ay chanvre indien bi Poroxaan lay dem. Fii faux billets yi ci màggal yi lañ koy dugal, te ñun ñooy màggal ci dëkk bi. Boo ko waxee kay kon ñun ngay waxal. Dañuy génn ñu tontu la.
Surtout que amul benn preuve aussi.
Voilà, amoo benn preuve. Loolu ku koy gis nga loolu moom du yoon.
C'est vrai, loolu moom dëgg
Nañ ko waxante dëgg rek. Man awma benn haine ci moom. Wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg, dama doon def suma droit, mooy man dama bokk ci benn tarixa. Gëm leen, ma gis ku nga xamante ne jàpp naa ne suma naatangoo la, mu ngi leen di wax loo xam ne neexuma, ma génn tontu ko. Loolu laa def. Mais suba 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 bu ñu ne woon dañuy marche pour génnee Cheikh Omar ci kaso bi, mën naa ci participer. Parce que awma problème ak moom, problème personnel la, xam mosuma ko gis ak bët. Kon defe naa ne amuñu benn lenn lu tax ma koy war a mere. Mais nag nañ waxante dëgg. Fii jàpp nañ fi Assane Diouf. Kenn xamul ba tey luñ ko jàppee woon. Gis nañ ko mu wax ci sëñ Bass Abdou Khadir benn wax, sëñ Bass porté wut plainte. Yoonam nekku ci, ñu jékki-jékki turu sëñ Bass ñu dem arrêté ko, tëj, damu tànkam, def ko fi lu nekk. Gis nañ fii barki démb ñu jàpp fi kilifa bu Y'en a marre. Xamoo sax ba xam passeport diplomate wala intention de falsifier des documents, xamoo luñ ko jàppee. Yóbbu ko correctionnel, téye ko fa, def ko lu leen neex, bàyyi mu dem. Ah, ay Ami Collé waykat wax na fi benn audio bu ndaw. Ah, Macky saay saay la képp la wax, kenn jàpp ko. Après ñoom yaana ñoom kii, ñoom waa kër gi def Macky Sall saay saay nga, ñoom son lañ ko génnee. Kenn woowu leen. Ah, Ami Collé da ko doon wax. Ñu jàpp ko tëj ko. Ñii ñëw way ko, ñoom def ko son di ko distribuer di ko jaay, kenn woowu leen. Loolu ci Sénégal gii la am. Ñëpp ne tekk di xoole. Gis nga ñun jaay doole gi dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp.
Mais imam aussi, xam nga kilifa tam boo ko gisee sax nekk saay saay nga.
Président institution la aussi.
Kilifa réew mi nga ne ko saay saay nga.
Waaye saay saay du dara.
Déet, non, déedéet, xam nga kenn man nangu ñu lay wax saay saay.
Mais président institution
Mais Cheikh Bara, yow di nga ko nangu ñu wax la ko.
Surtout président de la
Loolu saay saay.
Est-ce que dina nangu ñu wax ko ko?
Saay saay mooy lan?
Connotation bi moo baaxul rek.
Non, luy saay saay?
Mais sérieusement, bu ñu waxee Yàlla rek tax.
C'est
Xam nga Cheikh Bara li muy wax nii kenn mënu ko dindi.
Aliou.
Xam nga li muy wax nii.
Non, xaaral.
Kenn mënu ko dindi.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel.
Aliou, xam nga ñun ci ay loi la ñuy sukkandiku. Boo demoon ci loi Sénégal, fu ñu la waxee saay-saay, ba xam saay-saay dañ ci war a tëj nit ak bu ñu koy tëj ñaata temps lañ koy tëj, doo ko ci gis.
Non, d'accord naa.
Loolu jaay doole la.
Non, d'accord naa.
Saay-saay mooy la.
Non, non.
Mais moom laa wax ni Cheikh Bara.
Mais saay waaw, léegi luy saay-saay?
Loolu
Moom dina nangu.
Waaw, maanaam dafa nekk kàddu bu
Yow man damay xool ni comme yàgg ma ne yow lii waga la waga. Loolu man maa ko créé rek.
Mais problème moom réalité.
Sëñ Bara.
Cheikh Bara.
Lan mooy saay-saay?
Cheikh Bara, man
Tey bu
Waaw, léegi Aliou Sow, yow boo jékki-jékki woon nga ne sëñ Bara yow waga nga waga. Léegi lan laa
Waxoon ndax dina ko
man nangu yow. Yow sama xam nga yow doo président. Mais yow sama xam ak ci réew mi.
Waaw.
Man naan nangu Man ni taxaw ci mbedd bi romb la naan saay saay bi.
Dafa waaw, mais loolu Sa moral la
C'est ça.
Laay wax rek.
Mais Cheikh Bara, li mu la wax nii, yow
Waxuma nag président de la République.
Non, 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 Loolu affaire morale la.
Personnalisé. Faut pas personnaliser, ça n'a rien à voir.
Aliou Sow, Aliou, déedéet, yow li nga wax nii, Gis nga li mu wax nii, affaire moral la.
Plateau bi su ko defee.
Ay bëgguma nga wax sama sëriñ li.